Waaw, bisimilah, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen koor ngeen dugg ci jàmm, génn ci ak jàmm. Lépp lu waay di sàkku, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Lu muy ragal, Yàlla na ko ko Yàlla xaajal te defal leen ci poos yi dara. Waaw, ñu àggaleeg yéen tuuti rek ci téere bi di wax ne waaw, ñi ngi yemoon ci wa waccu rabbi xarali biran siraam. Waaw, mu ne xaasaa lii xawaanu lin siraaf yi mooy njëlbeenu soppiku sama lil maraam jëm ci càkku téef. Wa waccu rabbi, sama jëmmi boroom, xaral yi mooy sama xéemem téef, bilan siraam ci lu dul dog. Mu ne daal fi mu toll nii nag, téere bii nag bi mu ko bindee mooy njëlbeenu soppikoom jëm ci sàkku jàkkaarloog jëmmi boroomam. Mu ne mu xàddamatul lii nag moo tax bu ma jiital la, lu ma jiital la, way wu ma jiital la. Mu ne yaa ayyuha sibyaanu la tastaqilu anil huda wa bil ulumi fastaqiloo. Yéen ndaw ñi, bu leen di soxlawoo lu dul ak jub, dee leen soxlawoo ak jub tey sàkku xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaqiloo, déet ngeen di soxlawoo, anil huda, lu dul ak jub, fastaqiloo, na ngeen di soxlawoo, bil huloomi, ci sàkku xam-xam. Mu ne fastaqiloo bil xifsi wa tilaawa wa tànniboo maa jaali saa saxaawa. Mu ne dee leen sàkku xam-xam tey sàkku di wattu bu baax li ngeen jàngoon pour tamu ba mu mokk, te ngeen way wattandiku bu baax a baax a baax jataayu way texee di ña ñi nga xam ne si dañuy toog di bëloot, di mariage, di carte xaalis, dégg nga, ak fo moo xam ne si lépp daal fo bu ñuy fo rek foowu xeetum carte la, xaalis. Nee na dee leen moytandiku jataay yooyu. Waaw, dee leen moytandiku jataay yooyu. Mooy wastaqiloo na ngeen, wastaqiloo na ngeen di sàkku bil xifsi ci wattu, watilaawa ak durus la ngeen doon jàng bu baax a baax, waccandi boo te ngeen daw maa jaali saa saxaawa, jataay booy texee di ña, mooy bëlootkat yi ak kartkat yi. Bu ngeen moytandikoo ñooñu ba noppi nag, wala simo man laa yasaalu haabida li rabbihi ilal hudaahu xaahida. Mu ne bu ngeen moytandikoo ñooñu ba noppi nag, na ngeen takkoo ña nga xam ne dañuy jaamu seen boroom, dañuy musuñoo jóg ci jaamu seen boroom, di wammatu wammat seen bopp jëm ci jub. Mooy wala si moo na ngeen takkoog man ca ña nga xam ne laa yasaalu mus la jóg abida di jaamu li rabbihi boroomam, xaahidaan di wammat ilal hudaa jëm ci jub. Mu ne fa kulla man baadara waxta si xari ilal huda astaraaha waxtal kibari. Mu ne bu ngeen defee loolu nag, bépp ndaw boo xam ne dangaa jóg ci sa waxtu ndaw nga jëm ci ak jub, boo agsee ci sa waxtu wu mag, ah, da ngay noppul de. Fa kulla man, képp ka nga xam ne baadara gaawe na waxta si xari ci waxtu ndawam, ilal huda jëm ci jub, astaraaha dana noppalu waxtal kibari ci waxtu wu magam. Sa waxtu ndaw nga jóg góorgóorlu bu baax, jéem a teel a jub, boo àggee ci sa waxtu wu mag da ngay noppalu. Waaw, mu ne wamanta daa rakka lazi xat faata mina laqa wa xamara law xaataa. Mu ne waxtu képp koo xam ne dabaatal na waxtu yi nga xam ne daf koo faatoon ci ay neen ci waxtu wu goneem, boo demee ba toll ci sa jëmm yu mag ba tuub nag jëm ci jaamu Yàlla, da nga koy dabaatal. Bala ngaa julli nga dawal say rakka, boo jullee ba noppi nga teg ca say rakka. Waaye buñ la waxee loolu nag, mooy ci waxtu yi nga ko war a def. Waxtu tàkkusaan bala ngaa julli nga koy def. Waxtu tisbaar bu la neexee bala ngaa julli nga dawal, boo jullee ba noppi bu la neexee nga teg ca. Waxtu tàkkusaan bala ngaa julli ngay dawal, boo jullee ba pare doo ca teg dara. Waxtu timis bala ngaa julli doo julli dara, boo jullee ba noppi nga cay teg. Waxtu gee bu la neexee nga dawal, boo jullee ba noppi bu la neexee nga nawaafila teg ca. Waxtu fajar bala ngaa julli ngay naafila say naafila, boo jullee fajar ba pare doo ca tegaat dara ba ba muy naaj. Waaw, ci waxtu yooyu ngeen di dabaatal li nga xam ne faatoon nga ko ciy neen, mi na laxaa ciy neen, wa xamara nga dundal aw xaataa waxtu ya. Mu ne ci nag bi taw bëti ci tuub na sooxi bu sell ilal ixbaali jëm ci Yàlla, faasa kon da nga texe bil kamaali bu mat. Mu ne nag loolu nag da nga koy dabaatal nag ci tuub nag jublu ci Yàlla sa boroom léegi, fas yéene nag li la faatoon lépp nga dundalaat waxtu yi ba mu mat sëkk. Moo tax mu ne la bi taw bi ci bi taw bati ci tuub na sooxi bu sell, faasa kon nga texe bil kamaali gu mat sëkk. Mu ne xaakum nasihati lakum faturbaxoo. Mu ne lii ma leen.